Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Sax mu gën a garaaw mooy su ma départ saar fa ma départ wasamaay wa taarix, dama la wasamaay wa taarix mooy lan? Wasamaay mooy gën a ci asamaan, o taarix ak taarixu asamaan. Asamaan luy taarixam? Àdduna yëpp laa koy laaj, asamaan si luy taarixam? Question la, Yàllaa ko wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, déglu leen Sang Njaay nee day firi alxuraan de. Allahu akbar, subhanallah. Mu ne wasamaai wa taariq. Mu ne kon asamaan lan mooy taarixam? Ñëpp la koy laaj.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaw, sëñ bii nii nga xam ne man damay gis vidéo am temps yi, daa mel ni mbooloo bari topp na ko, waaye saa bu waxee rek nga xam ne kii jàngul, xamul dara. Waaw, léegi nag man su ma xamee ne jànguma, damay xam ne jànguma, ma yam ci. Comme par exemple amoon nañ ci ku mel ne Cheikh Béthio, ñëpp xam ne jàngul, moo xam ne moom sax nee na da koy wax ne tubaab laa jàng. Daan na wax naan arab li ma si xam mooy wa te daa nuroog neuf. Ane kooku jàngul, assumé woon na ko, moo tax nga gis ko daawul dugg si yenn yi. Waaye yow nag munoo nekk ñu ko xam ne jàngoo ba pare nag bëgg di xam na ngay tafsir, xaw ma looy def. Loolu yenn saa yi mu dugg si yenn masala yi, soo jàngul nga xam ne jàngoo, nga xam ne yow mii jàngoo, nga yam si taalibe yi la topp. Boo leen mënee wax, boo leen mënee digal lu baax nga def ko, boo mënul loolu daal sa problème la. Mais nag di dugg si ay kenn xamul, di jaxase rek, waaw, loolu moom mën naa xoolaat daal, mën naa xoolaat. Kon fii moom mi ngi jaawale ak taarix bi firi histoire, taarix nga xam ne xaaw Xadija lay jeexee, ak taariq, wasmaay wa taariq nga xam ne taala ta xaba lañ wax, xaaf la, xaaf la jeexee, wa taariq. Te bee sax dañ kaa xëcc wa taarix, taarix la bii nag taariq, ñaar yooyu lay jaawale. Bee moom histoire lay firi, taariq nag moom mi firi aw ab kii ñu ko wax étoile, étoile bu leer, étoile bu leer mooy biddiw, waa kay biddiw ak najm. Kon ñaar yooyu la jaawale. Xanaa daa dégg taarix gi rek mu ne mu taarix ko fee moom, te xamul ne arab moom daa xaw a jafe daal. Kon mbokk yi, yéen a gis ne kon ñaari baat yi moom sore na lool. Bi tala bi to, waaw, bi raa bi dañ koo xëcc, bi raa bi kenn xëcc ko. Ñaari xaay bokkul, bi alxaala, bi alxoof. Waaw, loolu moom day wan ne moom ak ñàkk jàng gu metti sax moo la. Abu Jamil, ah de waaw, gisuma ko, gisuma ko de. Ah, Cheikh Moussa ak taalibeem yi bari nañ mbooloo nag, bari na mbooloo de. Waaw, wax nga dëgg de, comme ay Aïda Diallo rek, comme même Cheikh Béthio. Cheikh Béthio taalibeem yu bari, ñu bari moo leen wutaloon liggéey. Xam nga yooyu mooy tax am na benn journaliste bu siiw sax Sénégal, xam naa moo tuddoon, ngeen xam ko, nee na jàngam daa yàqoon université, Cheikh Béthio moo taxoon mu jàng ba am liggéey. Xam nga genre yooyu moom mooy loolu. Mais xam nga yow boo jàngul sax, yow nga assumé xam ne yow jàngoo sax, man dama lay toreel daal. Mais yow jàngoo ba pare sëñ bi bëgg a dugg si ay masala saa yi di firi yi kenn xamul. Ah, yow boo jàngoo xamal ne jàngoo rek. Moom photographe la woon, dégg naa ko benn su mu ne photographe la woon kay. Yow ngay dugg si tafsir gi waaye te dëgër ak dëgër fi nag neen dañuy poser question quoi, lan mooy taarixu asamaan? Wasuma yi kay même bu jàngu si taarix gi sax, wasamaay sax giiñ la, giiñ la, Yàlla day giiñ si asamaan.
Ah, loolu lu waaye gàtt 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 xam-xam war na koo xam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Wade, ñu ngi lay siyaar ba yaa ngi jàmm. Waaw, nee na day posé ay question de, waaye xam naa comme ni nga ko waxee rek, ñun tam dañ koy posé question rek. Maanaam lan moo tàqale diggante taarix wa taariq? Mi ngoog, li nga wax nag moo ci am. Maanaam boo jàngul moom da nga xam ne jàngoo. Xam nga ku mel ne comme ni nga ko waxee lu wér la, ku mel ne Cheikh Béthio moom jàngut woon, waaye moom wane woon na ne moom jàngut. Moom sax daa mel ne moom sax moo doon wax ne arab wala alquran loolu nirookum neuf rek la ci xam, te mooy waaw. Moo tax moom dawut dugg ci comme yu mel ne yii kii di dugg Sang Njaay. C'est que nag ku jàngut ba noppi di wax, kooku moo gën a naqaree waxal, parce que kooku day jàpp ne daa xam, parce que jàngut moom mën naa féetarlu sax nga wax maanaam mu gëm lam gëm rek. Man nga ko wax sax ba noppi mun la xam naa li nga wax, waaye man lii nangam ak nangam, mais ki xamul moom di te jàpp na xam na, mais boo ko doon jéem a jubbanti sax du ko nangu, parce que moom daa jàpp ne ku xam la, bal sax daa jàpp ne moom ku xam a xam la, borom mën naa jàpp ne sax borom xam-xam bu mag a mag la fi mu toll nii. Boo gisee ni muy posé question ak buy xuus ni muy maanaam geste yi muy def rek, maanaam da nga ciy tey mel da nga ciy kii ne kii maanaam dafa jàpp borom boppam borom xam-xam bu mag. Waaw, ku mel ne Cheikh Béthio de dégg naa même taalibe mi sax am na ñu ci daan takkal soxna. Dégg naa bu leen maye, su ma juumu daa mel ne dégg naa ñu ne daan na leen takkal soxna de, te mooy fere yaag la ca war a dem ak yooyu noonu, parce que moom daa amoon xaalis. Waaw, Sang Njaay de daa dëgër fit. Sénégal moom dafa bëri sax ñu dëgër fit ngay wax. Yaa ngi fàtte daa mel ne ko roog daaw jéeg la ba kookee dee fii di alquran ci naan a'uudu billahi min ashaytaani rajim fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum. Baatu fi ma shajara mu ne ca garab ga. Dégg na am na ko doon firi alquran naan wa tara da nga gis kuuka kuuka di nekk suuratul jamaati googu nga xam ne wa tara kuuka qaa'iman, mu ne wa tara da nga gis kuuka kuuka